Benn point rek laa ciy tudd. Dañu ñëw di dal ci kaw waliyu Yàlla yi, li xew rek, di wax wax ju bon, di ko jëmee ci nit koo xam ne xam-xamam ba, wilaayam ga, mbaaxam ga, yiwam ga, liggéeyal ci lislaamam gi, boo boole woon sa xeet wi yépp benn koñ rek mënoo taxawee genn wàll lool. Nga am làmmeñ wu ñaaw rek, bëgg place ak bëgg bës, di dal ci kaw gaay Yàlla yi nga xam ne seen jëmm yi Yàllaa ko tooke, ku leen laal alku. Yonent bi nee na kaaba gi li muy foor foor, nga màbb ko def ko pari doj, boo paree nga dagale ko lakk ko, moo gën a xoyof ci Yàlla ku dal ci kaw wëllu yoob Yàlla. Kon fu ñu jëm? Wëllu yoob Yàlla yi, ku leen moytuwut torox, ku leen di xas mbaa ngay wax lu bon mbaa nga leen di gaaral, ñaara lay xaar: gudd fan xadduna yar la, nga gàtt fan bàmmeel yar la. Xadduna yar la, dootoo teqali ko mbuus ak garab. Foo tolluy naani per rek, foo tolluy naani doom, foo tollu nekk ci rendez-vous ba xëy dee dugg sa biir bàmmeel, la la fay xaar xaar la fa. Yàlla wëlli yoom dafa leen a ñor. Waxam ji li muy bari bari ci ahadisul qudsiya yi, benn yoon la ci takk xare. Waxam ji li muy bari bari ci Alquran, benn yoon la takk xare. Yàlla ne may xare far sama yonantu bi Alquran ba Alquran jeex benn yoon. Mooy ñan? Lekkkati riba yi, moo xam riba nasi'a, moo xam ribal fadli. Boo ca lekk ba dee tuuboo ko, boo léegi da nga xare ak Yàlla. Leble dërëm fayeeku ñaar dërëm, nañ ko ba. Ku ko def bala ngaa dee torox. Nit ñi néew doole, Yàlla jox la doole, ngay seen mbokk, war leen a dimbale, teg leen coono boo xam ne day tax duñ teqalikook coono. Ku ko ciy def bala ngaa dee torox. Leble dërëm fayeeku ñaar dërëm, foo ko teg? Kooku ribal fadli la, nañ ko ba. Joxe dugub, ñi war laa jox gerte, loolu riba nasiya la. Na fekk rek ëpp la ab bañut ko, mais nag yeddan bi yeddin. Waaye gerte gaa ngi, ma jëli dugub ja, xaraam na. Ba ke nga ca àll ba, 1 kilo dugub, 2 kilo jën dagan na, waaye ci sartaab jën yaa ngi, dugub jaa ngi. Waaye dugub jaa ngi, ma jëli jën ya, wala jëlal jën yóbbu dem jëli dugub ja, xaraam na. Sippule yi ñuy def, joxe soow, maanaam ñu jox la soow nga joxe dugub, lu ñu ëppalante ci ay litre ak poids dagan na, mais bul dem du yóbbu dugub te amagoo soow. Bul jël soow te joxe goo dugub, bàyyil ba soow mi teew, dugub ji teew, mu nekk yeddan bi yeddin. Bu nekkute mislan bi mislin tamit dara newu ca. Ma may wecceeku, looy wecceeku euro ci lan? Ci CFA wala euro ci dollar, too ba cay tegu sariya xaraamalut ko, waaye ci sartaab dollar baa ngi, CFA baa ngi rek. Waaye am dollar bi, damaa bëgg a tukki, su ma ñëwee indi la CFA bi, xaraam na. Yépp nañ ko bay. Ñiñ jàpp ne tey seen kër yee gënoon a neex, te la ko neexaloon mooy lekk riba, tey boo delloo nga seet seen kër ya, seen kër yaa gën a naqari. Riba baaxut. Yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqa. Yàlla nag moo tax mu ne yow yonantu bi, nag ma déclareel ñiy lekk riba te ne duñ ko bàyyi, danaa guerre ak ñoom, maag yaway far. Fa'zanu bi harbin min Allahi wa rasulihi. Xadiisul qudsi yëpp benn la ci, benn yoon la ci Yàlla takk xare, mooy wëliyoom yi, ku ko ci bañal benn. Moo tax bañ wëliyu baaxut. Wëliyu boo mën a bëgg am nga ci droit, waaye boo ko bëggee ba tax ngay xas beneen wëliyu, wëliyu booba nga bëggoon moo la gën, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk réseau. Koo ci ñàkk ñàkk nga ñëpp, koo ci ñàkk ñàkk nga ñëpp. Waaye di dof doflu, di xërëre di ci sab sëriñ, bay wax wax ju bon, di ko takkaleeg Alquran, mbaa nga koy takkaleeg yonantu bi, mbaa wax joo xam ne kenn mënu koo dégg ci internet bi niñ koy nettalee, gaaw a dee, gaaw a dem safara rek. Nañ ko bàyyi. Kuy xiir ci sa sëriñ, xiir ko ci yor ko, roy ko. La muy digle ci lu baax nekk ca, la muy tere ci lu bon nga ba ko. Ñi gën a rëy làmmeñ yépp duñu roy seen sëriñ yi. Li ñu xam rek mooy hàddiyee wax ju bon, wax ju ñaaw kese. Ñooña nag la yonantu bi ne, Yàlla wax na ci hadiisul qudsi bi ne man aada lii waliyan faqad aasantuhu bi harbi, bil harbi. Am na riwaaya bu ne faqad baarastuhu bil harbi. Am na riwaaya bu ne faqad, maanaam faqad baarastuhu bil muhaarabati. Riwaaya bi ne man aada lii waliyan faqad aasantuhu bil muhaarabati. Kon nañ baxi bañ waliyu Yàlla yi, dafa xew. Ñu ci bëri bëgg place rek.
Waaye nit kuy xas waliyu bañ ko mbaa mu bind ko, bu la Yàlla ñoree ci leer, waroo déglu dara ci xam-xamam. Xam-xamam kasaara la. Moo tax ñaar ñi sax benn lañ. Lekkkati riba yi di lekk ay loo xam ne jëmul fenn ci xalal ju xaraam ju ñuy askane ci diine di la ko jox, ñoo leen fekk tamit ñoo ñuy bañ waliyu rek. Ñaar ñi benn rek lañ. Maam Xalifa nag bi gaaye bañee waliyu bay indi inkaar di wax wax ju bon, mu ne waaye maa qaamati sunnatu bil inkaari kalla wala naqlatu fil aqtaari shattaana maa bayna al matalibi wa ma bayna al maqaamaati wa ma wa ma wa ma. Indi loola. Mu ne tamit weddi dafa am sarta. Too rek les sa xalimba di weddi dafa yomb. Ñetti sarta kum dajeewut ci yow waroo weddi. Te ñu koy wax ñëpp benn ba sax dajeewut ci ñoom. Bala ngaa weddeeti nit dafa war a fekk nga peeg sharia bi yëpp. Ku ko peegut waroo cee weddi, ndax la ngay weddi mën naa bokk ci la nga peegut. Te sharia bi ba ko Yàlla wàccee ci yonent bis ni ki tey ñaara ko mos a peeg. Kenn ka kenn la, waaye kenn ka buy kenn tamit du lenn. Kenn ka mooy Sayduna Muhammad mi ne woon uutiitu ilmal awwalina wal axirin, Yàlla jox na ma xam-xamu ñu njëkk ak ñu mujj ñëpp. Kooka peeg na sharia minal alifi ilal yaa. Ku ñaareel kan nag mooy ki donn Sayduna Muhammad. Ki ko donn nag kookaay kan? Kookaa naqaree xam, coow la bëri na ca. Waaye ki donn yonent bi piir mooy koo xam ne sharia bi yëpp buñ ko faroon, téere yëpp, ummahatul kutub yëpp ñi far ko, Alquran, Buxaari yu, Muslim, Abu Daawuda, Tirmisi yu, Nasaayi, Ibnu Maajaha ak yeneen yeeg yëpp, mën naa toog fi mu toog bindaat ko te du xool fenn. Loolu yombut. Kookaay ki doon Sayduna Muhammad. Kooka nag mooy ki peeg sharia jamono ju ne kenn lay doon. Kooku mooy alwaarisul muhammadi. Kooku ñaar ñii rek ñoo ko peeg. Ku dul ñaar ñii, lu coow lay bari bari ak di tànqal nit ñi ay an wa gaabat anka asiyaau rek la. Kon waroo weddi. Bu ñaareel bi kenn moom la maam Xalifa ne fa shartu fil inkaari ilmuka bi ma xawat madahibu jamii al ulamaa yi. Ku ko man te mu ne ko attention, demal ci Tabaqatul Kubra bi imaamu Saaraani yu mu ne 400 xam-xam am na yoo xam ne ku naanut ci kaasu wilaaya, waxuma la xam-xam ba, mais tur ya sax xamoo ko. Waaye booy weddati lu bokk ci foo jëm. Bu ñaareel ba, bala ngaa sañee weddati nit da ngay dëppoog moom jamono. Koo bokkut ak jamono, koo xam ne sax yow ba muy génn àdduna sa baay juddoogul, nga ne yaa ngi koy weddi. Ñi fiy weddati Seexu Tijaan, kañ la Seexu Tijaan génnoon àdduna ak léegi? Man da presque 200 at. Ama yaskur ba bis ni ki tey, fii aami yaskuri fii sawaali jaadu hudan yowmal xamisi ataahul mawtu wa sharaf la maam Xalifa wax. Seex Tijaan Gay ne jàng naa téere Tijaan yépp, mais musu maa gis ku taarixalee taarix bu mel ni maam Xalifa ci génn àddunaam nga ci yaskuru. Moo ko njëkk a wax, gisuma ko ko mas a wax. Mu ne kooka yow na nga toog fii toog say min bari tànqal nit ñi coow bay bëgg a dee naan da ngay weddi Seexu Tijaan. Koo xam ne ba muy judd yow ba muy génn àdduna sa maam juddoogul. Te maam Xalifa ne dafa bokk ci sarta ya qiila wa antal alladi ankarta kay taarifa ma zakarta hal kaana xaqan aw alay muftara wal iftira alay siimatul wara. Koo dajee wut ak jamono waroo koo weddi, waaye da ngaa war a bokk ak moom jamono, dëgg sa tànk ne ko yaa wax nangam, mu ne waaw teg. Bu amul benn dalil ci Alquran, amul ko ci sunna, amul ko ci ijma, amul ko ci qiyaas, nga door a teg ci kawam. Ñetteel ba mu ne bala ngaa weddi dafa war a nekk masalatul ijmaiya, masala moo xam ne xaala ju amul xiila la, xaala ju am xiila kenn du ca weddi. Te ñuy weddi ñoom ñu bëri loolu rek la, xaala ju am xiila loo ci weddi. Yow kat waa ji bu ne xaala, yow boo koy weddi xiila nga yow foo ko teg? Waaye tabban liman ankara hadha al xiila wa man lahu dalilu ila xiila, xamul njariñ. Te kat masalay sariya yëpp 68 masala ak juróom-ñett moo ci xaala ju amul xiila. 80 masala, 60 masala ak juróom-ñett, 68 masala kese ñoo ci xaala yu amul xiila kese. Boo ca waxati foo fekk xaala rek fekk nga xiila ci peggam, kenn du ci weddi. Moo tax weddi yombut. Lii lépp dara taxut maam Xalifa wax ko, Seexul Tijaan wax ko, dafa bëgg tëj buntab weddi, xam ne kuy weddi yaa ngi ci alkani kese. Fa sartu fi l inkaari an yakuna alayhi mujmaan yaqiina La maam Xalifa wax, fa shartu fil inkaari an yakuna alayhi mujmaan yaqina. Bu ko doonul waroo cee weddi. Waaye mu ne weddikat yëpp boo leen toppee, xañaan, soxor, perte, vagabond rek moo leen topp. Qad qaadahu alxasadu wal jahala wal xusr wal xaybatu wal bataala ila ihtidaami xatmil awliyaai wa maasaja nukkura bil iftiraai. Yuridu an yutfia nuurallaahi wa nuuruhu laysa lahu tanaahi. Lii rek mooy seen jikko, xañaan rek. Imaamu Shaafi'i ne na weddi mooy banqaas la ci nifaaq. Képp koo xam ne yaa ngi weddi gaa yi Yàlla yi, jàpp nga ci banta ba, maanaam banqaasam nifaaq, du la wàcc, doo ko wàcc ba safara. Musa naa ne ko mooy aynu nifaaq, te innal munaafiqiina fi darakil asfali min an naar. Kon yooyu nañ bàyyi weddi, baaxut, day tardeel nit. Gaa yi Yàlla yi ku leen laal alku. Liñ fi indi kenn mënu ko fee indi, liñ fi def kenn mënu ko fee def. Coow li li muy bari bari, Sénégal ñaata? Waaw, ñu ne 95%. Yow ka koy wax sax, kon yow ana loo fi def? 95 yi ba nga juddoogul moo fi ne, nga jàngi moo fi ne, nga nekk fi di wax bay bëgg a dee. 95 yi ba tey dollee koogul. Bu ma déggee sax ñu ne non 97, ma ne waaw kay, man mii am naa ñu ma tuubal, xanaa dañ leen a bindut. War nañoo passé loolu nag. 97 sax ñu xam ne def nañ dara, waaye ndeke coow li dara lañ fi def. Kon nañ boole xol yi, kenn ku ci nekk cër ba ko Yàlla jox ñu jox ko ko. Kenn ku ci nekk cër ba ko Yàlla jox, boo ko ko xéenee rek jàmm ne ñooy. Diina ji ku ne mën nga cee liggéey te doo xas sa morom, ku ne mën nga cee liggéey te doo ayibal kenn. Waaye bala ngaa jàpp ne da ngaa liggéey ci diine rek, foog nga xas ñu baax ñi la jiitu woon, bëgg leen fa soofloo. Bu ko defee yow bëgg am place, teel a dee, teel a dem safara rek. Waliyu Yàlla yi kenn du leen laal di am jàmm. Moo tax bu bis bu la Yàlla nattoo weddi waliyu Yàlla yi, ñaara lay xaar. Da nga wax dootoo noppi, dootoo noppalooti, te li nga bëgg doo ko am. Ku dugg ci waliyu Yàlla di leen xas, dootoo noppi, dootoo noppalooti, te li nga bëgg ba ba ngay dee doo ko am. Kenn mënta tere géewi di wasifa, kenn ci mënu dara. Naasiril xaq bil xaqi, fu allahu akbar yegg rek, naasiril xaq bil xaq yegg na fa. Kenn mënu leen a teqale, du fi jug mukk. Jërul wax, jërul takk rajo, jërul financement, tous la ci mënul. Fa sa yunfiquuna summa takuna alayhim xasra rek, lu tereewu summa yuxlabuuna. Kon nañ ci bàyyi xel li aju ci maam Xalifa yëpp. Mënuma koo tënk, damay wax la mu waxoon ba mu tagg Seexu Tijaan: fa awsaafu seyxi laa utiiqu nxisaaraha wa lam yuxsiha abdul banaani wala alqalam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.